Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, yenn saa yi nga nekk ak ay nit, waaye jox leen respect lool, ndax da nga am éducation de base. Ñu daal di yaakaar ne rek da nga leen ragal. Fi ragal amu fi, respect la ak éducation de base. Ndax yow boo reewee ba dof, réew ba nëpp, nga fekk nit mu lem ba mu ron toog ci yaram ak tegginam ak éducation de base am, moo tax faalewu la. Yéen bàyyi leen loolu, yéen tamit bàyyi leen réew, ñëw di jaay réewande. Réewande gooy jaay nit mun na kaa jëndanteeg yow, waaye du ko jëndanteeg yow, ndax moom dañu ko yar mu am éducation de base. Yow mi nga xamante ne nag dangaa réew ba dof, xamoo fooy teg sa tànk, amoo éducation de base, nga ñëw du perturber, kenn du la faale, ndax dañoo am respect, ñu yar ñu, am teggin, am éducation de base. Tey samay chronique ci réew la doon wax, ñi nga xamante ne dañu réew ba dof. Dee leen rem lem ba mu ron rek, ndax koy jaay réew mun na la kaa jëndante ak yow, waaye du ko def, ndax éducation de base ba. I love you so much, thank you.